Mbokk yeeg xarit yi, maa ngi am mbégte mu rëy ñëw bokk ci conférence de presse bi nga xam ne COLIDEP moo ko woote. COLIDEP nag mooy ay kuréelu société civile yu boole seen bopp, jóge boor bu nekk, waaye bokk réew mi, bokk jafe-jafe réew mi, lépp luy xew ci réew mi ñor leen ba ñu lënkale seen doole pour taxaw di xeex ci dëgg, pour que ku ñuy jaay doole ñu dakkal jaay doole bi ñu lay jaay doole. Képp kuñ tëj ci kaso yi ci jaay doole, ñu taxaw xeex pour nga génn. Képp koo xam ñu ngi la bëgg a jaay doole pour xañ la say àq ak say yeleef it, ñu taxaw ci loolu. Kon COLIDEP loolu moo ko tax a jóg, muy ay ndaw yoo xam ñoo ci ëpp, waaye ànd ci ak ay mag, parce que ñun ñii ñoo leen di magal, ku ci mel ni man mii ak Cheikh Bara Ndiaye ak mon ami Clédor Sène. Fes nañ ci ñi nga xam ne xëy na ñoo leen gën a ëpp ay at, mais ñoo bokk xeex bi, ndaxte xale bu ay loxoom setee mën naa bokk ki mag. Loolu moo tax ñun ñuy am mbégte ñëw ànd ak xale yi pour que ñu xeex leen war a xeex pour réew mi teguwaat ci dëgg. Cheikh Bara Ndiaye dafa am ngànt, su du woon loolu dina ñëw, ndax waxtaan nañ ci biig. Clédor la même chose. Waaye man su ma fi teewee, teewal naa leen. Ñuy wax ne ñii nga xam ne ñoom ñoo gën a fës ci xeex bi di ay gone yu ndaw, war naa tax xel yi dal, ndaxte Sénégal am na relève. Guléet ñu am société civile boo xam ne duñ ay société civile bling bling, maanaam di wut ay subvention, ay alal ju jóge bitim réew taxu leen a jóg. Ñoom li leen tax a jóg mooy seen réew, taxawal seen réew, nekkal seen réew, xeex pour seen réew, ndax réew mi soppeeku, ndaxte jaay doole bi am ci réew mi mënatu la continuer. Président Macky Sall lii mu nekkee te bés bu nekk muy gën a ñoqali, mënta continuer ci nii wala ci naa. Day bàyyi jaay dooleem bi wala ñu jàmmaarloo ak moom, te jàmmaarloo bi door na ci COLIDEP. Ñi ngi waajal di wàcc ci terrain bi di def ay flyers, ñi ngi wax ak Sénégalais yi, ñi ngi koy xeeb. Waaye cey bu ñu xamoon ne lii COLIDEP di togg, nga xam ne Sénégalais yi fu ñu dem ñu ànd ak ñoom, ne leen lii ngeen di def ñoo ngi seen ginnaaw. Kon président Macky Sall, képp ku koy digal na ne ko xeeb na xal boo xam ne moo nar a lakk dàggaam. Ñun lii niy togg mooy réew mi teguwaat ci dëgg. Président Macky Sall jaay dool rek la fi nekk. Président Macky Sall mënta souffrir opposition, mënta souffrir contradiction, maanaam nit ku àndul ci li muy def. Koo mën a doon, booy def lu toll ni tarfatal ay ni, bu dee moom yëg na ni li ngay def ni arrangé wu ko, pare na pour rey la, pare na pour faagagal. Président Macky Sall noonu lay xalaate. Loolu nag mosu fi am, amul benn président de la République bu mos a def loolu Sénégal. Koo xam ne yow, képp koo xam ne yow àndul ci li ngay def, taxawee nee wax ni moom dàqul ci ni ngay doxale ci réew mi, nga ne kii naa ko faagaagal, naa ko rey mu dee. Kooku benn président mosu koo def. Guléet président Macky Sall moo ko fii def. Ñi nekk ci kaso bi wuute nañoo ñi nga xam ne ay ministre ñu nekk ci moom, ñu leen di jàpp ci ay faux billets, parce que nga am yow gouvernement boo xam ne say ministre seeni dooma ngay jël ay oto yoo xam ne amuñu permis, dem di fiir doomu jàmbur yi, dara fekku leen ci. Nga am ci sab gouvernement ay ministres yoo xam ne dañ leen a jiiñ ni seen doom ña ngi koy jàpp ci faux billets yoo xam ne mat na milliard, dara du leen ci fekk, wala bu leen ci fekkee ab diir bu gàtt la ñuy def ci kaso bi, ñu defal leen liberté provisoire. Ay xale yu ndaw taxaw ci di xeex pour seen réew, nekk ci seen liggéey, def ñu dara. Nga mën cee lim ñu mel ne ay ñoom Papito Kara, ay ñoom Ousmane Diagne, nga xam ne man mii sama élève la woon lycée Limamoulaye, ma xam ko muy xale bu yaru, amul benn problème, buy wax sax presque du siggi xool. Loolu laa xam ci moom. Mu nekk gor set wecc, deful la dara lu dul rek dafa taxaw ne moom dafa ànd ak leader boo xam ne gis na ni projet bi mu yore moo gën pour Sénégal, mu ne kooku lay ànd accompagner ko pour mu jël réew mi. Nga ne ko yow loolu rek laa la mere, dinaa la tëj ci kaso bi, xañ la sa liberté, xañ la sa njaboot, xañ la say mbokk, xañ la sa wér-gu-yaram, parce que kaso ku fa génn sa wér-gu-yaram am problème su tante, parce que kaso du këru gor. Waruñu la faa téye parce que defoo dara, rayoo nit, sàccoo, njub la moom, mais da nga taxaw di xeexal sa réew, taxaw ci benn projet boo xam moo war a soppi réew mi, ñun la doo ko fi defee. Te yow président Macky Sall loolu nga defoon ba jiite réew mi, nga ne keneen du ko fi defar, man damay jiite ba doyal, seet ku ma neex ma jox ko ko. Président Macky Sall, réew mi doon noo ko ci say maam, doonloo ko ci say waajur, ba war ñoo yegg fu ne Yàlla yëggul. Dañuy génn ci nii wala ci naa, wala la mobilisation sera permanente jusqu'en 2024. Du ñu dellu ginnaaw tànk bàyyiwoo doomu jàmbur yi. Te lu ñuy gën a dem, looy gën a ñoqali di leen gën a téye ci kaso bi, ñun tamit ñuy ñoqali wuti palais, parce que Encore une fois, place de l'Indépendance googu ñuy wax ne kenn waru faa manifester, fenn lañ ko tegul. Réew mi, y a pas une zone de non droit, benn espace boo xam dañ naan kenn amul droit dem fii, te ñoom bu leen neexee ñu dem fa. Bés bu nekk waa APR dem manifester ba ca grille te kenn du leen tudd. Bu ñu amee seen manifestation ba dem sargal président de la République, waaw, boo nangoo ñu lay sargal, war ngaa nangu ñu lay ŋàññ, parce que réew mi yoroo ko ci yoon, président de la République. Kon nag li ngay nangul waa APR ak say jegeñaale ak waa Benno Bokk Yaakaar, bër bu leen neexee ñu dem ci grille palais ba jàpp ca di la sargal, te ñoom ñooñu koy def xam nañ ci tappala nekk, parce que réew mi yoroo ko ci dëgg. Nit ñi taxaw ne ànduñoo ak yow ni nga yor réew mi, nga ne yow ku bëgg a manifester place de l'Indépendance du ko fi defee wala dinaa jàpp dugal ci kaso bi, kooku tegoo ko fenn. Kon moo tax ñun mobilisation bi duñ ci dellu ginnaaw. Munoo fee xoqatal kenn, munoo fee tiital kenn, parce que réew mi moomoo ko. Réew mi dañ la koo dénkoon 5 at sax nga diggee woon, nga mujj def 7 te yaa ne woon da nga koy wàññi. Nga ñëwaat 2019 ci ay tappale nga gañewaat élection yi, parce que élection 2019 yi gañe woo ko. Bu élection yi jaaroon yoon, dañuy dem deuxième tour. Kon yow nga fexe ban amaat ñaareelu mandat, constitution bi nga voteel sa bopp ne la réew mii ñu nekk muy Sénégal, kenn mënu fee am lu ëpp ñaari ay yu tegaloo, te yow sa ñaari ay mat na, da ngay fégal ci nii wala ci naa. Boo ko mënul ñu génn la wàññi. Lii dëgg mooy président Macky Sall moomoo ñu réew mi, moomoo ko. Kon sénégalais yi, bu leen taxaw di seetaan président de la République di ñu àgg foo xam ne ñun ñoo ko jox doole jëm yore, mu dem yokk li mu policier am, yokk yi mu gendarme am, jënd ay oto, ñu bëgg a taxal sa Pape Alé Niang naa ci ñëwaat ay naan daa def benn poste bu am day wane ay oto yu ñu jënd yoo xam ne affaire défense la. Yow réew moo xam ne nit ñi bu ñu añee duñu reer, dañuy gobar jaasi, nga bëgg a jël lu mat ay 400 milliards def ko ci ay jumtuwaay yoo leen war a duma. Waaye sénégalais yi bu ñu tiitul xam ne ñu ngi xamuñu ci leen nekk. Yow loolu ñu taxaw di ko dénoncé, nga ne kenn du ko fi dénoncé. Réew mi am nit ñi bu ñu añee duñu reer, ñëpp a sonn, ke ku ci nekk presque fa ngay liggéeyee lan lay jox, munoo caa sax dund fukki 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 fan. Léegi nga xam ñëpp ay taqale, même liggéeykat yi dañuy taqale, waxantuma la ak ñu amul xëy. Yow président de la République nga mën a jël lu mat lu jege 400 milliards def ko ci ay jumtuwaay yoo war a duma sénégalais ci sa budget 2022 bi. Lii la président Macky Sall def. Président Macky Sall toroxal sénégalais yi moo ko tax a jóg, alors que président de la République yiir sénégalais yi ak aar leen ak taxaw seen i jafe-jafe, ñoom ci loolu nga war a ne. Moo tax dañuy exiger ñu libérer ñin téye ci kaso yi. Lan leen téye ci kaso yi dara du ci dëgg. Man mii ñi ma ci xam ñëpp dem naa fa seeti leen prison, mais koo ci toogal sa xol jeex. Ousmane Diagne ma yegga daan ma monsieur, parce que man profam laa, mu ne ma kenn waxuma lu ma def, parce que ma ne ko defoo dara. Ku deful dara dañ lay jéem a téye jaay doole, parce que ñoom loolu la ñuy def, dañ lay jàpp ba noppi di jéem a wuti ay chef d'inculpation, parce que amuñu loolu la jàppee, parce que defoo dara. Ku ci mel ni Pape Ousmane Seck, nga xam ñoo fawandoo ca Ngumba Ngeewul, ma xam baayam Ibra Seck yar ay doomam, bala ñoo génn seen kër dañuy wàcc alxuraan, parce que dafa wut ab sëriñ buy jàngal ay doomam, wutal ko fa appartement, wutal ko fa, wutal ko soxna, mu nekk di jàngal ay doomam. Bala ngaa génn këram da ngay wàcc alxuraan. Mu toj jumaay Ngumba Ngeewul, def fa jumaa ju mag, jël taaw bu jigéen may ko imam bi, mu nekk soxnaam. Kooku lañ ñu bëgg a présenté ne kooku ab terroriste la, kooku force spéciale la bokk. Mais tappale ci tappale lañ nekk, nekkul ci leneen. Kon nag lii kenn ko fi nangoo tey, kenn ko fi nangoo ëllëg. Nañu taxaw temm ñun sénégalais yëpp, parce que président Macky Sall dañoo bëgg a napp, te nappam yi yëpp li ko waral mooy lim mënta nekk candidat 2024 te bëgg a forcer pour nekk candidat. Lim bëggoon nag ci fan yii nu génn mooy jour bi ñuy entendre Ousmane Sonko, lam ca doon wut mooy daaw bëggoon a entraînement pour natt boppam. Daa bëggoon a natt boppam, xool ndax li mu yokk ci ay limu policier ak limu gendarme, parce que gendarme yi léegi lim bi ñu am tolloon ak les effectifs de l'armée de terre. Te 2021 rek, 2021 bii nu génn, l'armée de terre ëppee woon na gendarme yi au moins cinq fois. Actuellement effectifs yi ñoo tolloo. Macky Sall loolu lépp da ko def pour duma ñu ñun sénégalais yi. Lii nag il faut ñun ñëpp ñu xam ne ku toog di seetaan yaakaar ne bokkoo ci, yaa ngi nax sa bopp. Ñun ñëpp a ci bokk. Kenn du fi nangoo mu ne jaay doole. Léegi audition, jour audition Ousmane Sonko bi, la mu ca doon wut di jañ sa nit ñi pour ñu taxaw xeex ak moom, daa bëggoon a natt, daa bëggoon a entraînement, daa bëggoon a xool ndax li mu yore doy na, pour ko defee buñ ko dumaa mu dolliwaat. Loolu la bëggoon. Bu fekkente ne gagné na, mu ne alhamdulilah, baax na, kon man na maa waajal déclaration troisième candidature. Fi mu toll nii xamul fu muy taxaw, parce que li mu yore wóoru ko ndax doy na. Kenn du ko fi maye mu entraîné, dañuy bàyyi ba ca cooki fin ba rek ñu laale, parce que laale mënta ñàkk. Parce que moom bu fekkente ne delluwul ginnaaw, laale mënta ñàkk.
Kon léegi duñ ko fi may benn jour mu entraînement. Nan bàyyi ba bés bu baax ba ñëw rek. Waaw, parce que fi mu toll nii li mu bëgg mooy essayer li mu yore ndax baax na. Dara leeru ko ci ne baax na, parce que gis nañ fi Ben Ali. Ben Ali demoon na ba armem, force de défense et de sécurité yi presque tolloo ak population bi. Ba muy dem daa dem ca dem ñu njëkk ya, ba population bi taxawoo. Gis nga, un peuple uni, un peuple souverain, un peuple bu gëm boppam, amul benn force de défense et de sécurité bu leen mën, parce que ñooñ ci ñun lañ bokk. Policiers yi ak gendarme, ñun ak ñoom ñooy ànd, ñooy jàngandoo, ñuy defi concours, ñee def police, ñee def gendarmerie, ñee defi santé, ñee defi leneen ak leneen. Ñu bokk ci kër yi di añandoo, di reerandoo, di takki jabar, di dem ay ngénte. Ñoo bokk lépp réew mi. Moo tax ñoom nañ xam ne ci réew mi lañ bokk. Fii y a pas deux camps. Loolu la président Macky Sall war a xam. Te bu fi ñoqalee ba def fi loo xam ne waru ko def, policiers ak gendarme duñ taxaw di rey sénégalais yi, parce que seen i mbokk la ñuy rey bu boobaa, seen i jabar la ñuy rey bu boobaa. Barki Dembo Ndiaye maa ngi koy wax ci impacté terre yi, dañoo dem jàpp ñoo xam ne dañoo bëgg a toj seen kër, jaay leen doole, ni leen par force damay toj sa kër, sa kër gi jàpp naa ni daal 9 millions laa la ci war a jox, alors que def nga sa terrasse boo xam nee nga def nga ci lu jege 20 millions. Suuf sa ñu ne non, suuf si état bee ko moom. Ñu taxaw di xeex ne suñuy kër da bañuñ ñu toj ko, mais ku koy toj da ñuy dàmp, jox ñu liñ ci defoon ak suuf si ñu ko jënde woon. Mu ne non, moom suuf si du ko joxe parce que suuf si état bee ko moom, dana wut ca àllub yebaa ba ci ñuy dem ci route autoroute à péage bi, foofu la ñu wax ne leen di yóbbu. Ñu taxaw di xeex, ñuy jàpp ba jàppaale jabaru gendarme. Ma ne ko ñoom def egg nañ, def nga garde à vue de, ñam nga garde à vue, te yow jabaru gendarme nga, te moom gendarme bi brigade ba mu nekk moom ñoo doon jàppaate ba jàppaale wala jabaram. Loolu da leen di won ni réew mi benn bopp la, kenn mënuñoo taqale. Kon nag li ñuy wax ñooñu mooy ñun ak ñoom ñoo bokk réew mi. Président Macky Sall ñenn rek la yaakaar ba tax muy def li muy def nii, mooy policier ak gendarme. Ñoom rek la yaakaar, amul leneen lu mu yaakaar. Macky Sall moom wóor na ko ni police ak gendarme bu gendarme bii mu yore, bu ñu d'accordul ci li mu bëgg rek, jaay doole bi day dakk. Moom leer na ko moom Macky Sall. Kon nag ñoom rek la yaakaar, comme yéen la yaakaar nag, te ñun réew mi ñun ak yéen ñoo ko bokk. Kon bu leen nangu ñu leen di utiliser contre le peuple sénégalais. Beneen bi nag mooy man li ma gën a metti ci lii lépp mooy ni ñu jàppe Pape Alé Niang, jaay ko doole, ni ñu jàppee garde corps Ousmane Sonko yi, jaay leen doole, parce que ñoom ñëpp kenn convoqué wu leen. Garde corps yi dañoo bàyyi ba Ousmane Sonko nekk ca biir bureau ba, ñu dem jàpp leen. Nga xam ne wóor na leen ni ils sont démobilisés, ñëwuñu pour xeex, ñëwuñu pour def leen, parce que ab garde corps du xeex. Moom li ko intéressé mooy aar ci muy garde ba dara du ko dal. Gis ñu benn garde corps xeex fi wala ñu def fi dara. Lañ leen di tuumaale ca tikki, ñoom fekkewuñ ko sax, parce que li nit ñi xel mën a nangu mooy garde corps yi Ousmane Sonko bu ñu demee di xeex rek kay, Ousmane Sonko moom musiba dal na ko. C'est-à-dire xalaat leen rek un seul instant, nan la ay garde corps yi Ousmane Sonko mën a bàyyee Ousmane Sonko mi ne garde dem di xeex? Xam nga loolu moo lay won ni ñii waxi dof rek la ñuy wax. C'est-à-dire ñi Sénégal ñii dañ dul déglu ñii li ñuy wax. Nan la ay garde corps yi Ousmane Sonko di garde Ousmane Sonko ba mu neex leen ñuy bàyyi Ousmane Sonko dem di xeex? Mais non, il faut que les gens soient sérieux. Ñoom nee nañ ba xeex bay am nañ ca beneen village, ñu dem jàppi leen parce que dañoo bëgg a atteindre Ousmane Sonko, parce que yii yëpp wiiri wiiri yi ñu def yëpp Ousmane Sonko leen intéressé. Loolu mooy dëgg. Pape Alé Niang taxaw di defar otoom ci mécanicien, nga dem fekk ko fa jàpp ko, parce que la la intéressé mooy téléphone am. Li la koy won, bi ñu ko téyee, avocat am nee na guddi gi yëpp ñu ngi ci téléphone am, téléphone am mu ngi dox. Li ñu ko téyee lépp mu nekk en garde à vue au commissariat central, téléphone Pape Alé Niang mi ngi dox. Lu ñu ca doon def? Donc téléphone baa leen intéressé. Xam nga tax convoqué wuñ ko? Parce que suñ ko convoqué duñ jot ci téléphone. Loolu tax convoqué wuñ ko, da nga ko bett. Même ci xale booy xeex, boo amee fit doo bettaate, mais dañ koo bett. Dañoo dem ni ko ci jàpp alors que mi ngi taxawoon di defar oto. Kon day yore téléphone am, téléphone bay leen intéressé pour ñu xool peut-être lan lañ ko mën a tuumaal ak kan moo ko jox document bi nga xam si moom moo leen intéressé te ñemewuñ cee wax. Macky Sall ñemewu la wax ci document bi mu jàppee Pape Alé. En réalité liñ teg ci loxo nit ñi du loolu lañ jàppee Pape Alé Niang. Il faut sénégalais yi xam ko, parce que document bi circulé woon bi ñuy waaj a woo Ousmane Sonko, ñu tuddee ko Oscar Sierra, nga xam ne Ousmane Sonko lañ defoon, loolu lañ doon nëbb ci Oscar Sierra bi. Ñu wax ni nañ doxale nii ak nii, brigade yeeg yëpp taxaw leen, parce que ci xeex lañ jëm, di waajal xeex. Document boobu lañ wax ne moom lañ koy taqal ni ko moo ko génne, mais Pape Alé Niang génnewu ko. Document boobu ñoom sax ñoo ko génne, parce que lañ ca bëggoon mooy waajal nit ñi pour wax leen aywa confrontation day am, maanaam xuppaate pour xeex am. Loolu lañ ca bëggoon. Document boobu Pape Alé génnewu ko. Boo jëlee bu Sapeur pompier tamit Pape Alé génnewu ko. Mooy biñ naan sapeur yi na ñëpp waajal, parce que xam nañ ne taal yi dina bari, ñoom daan mën a fay taal yi. Boobu tam Pape Alé Niang génnewu ko. Kooku ñëpp ko jot seen téléphone. Léegi liñ bëgg, liñ ragal a wax nag ba tax ñu jàpp Pape Alé Niang mooy li Ousmane Sonko wax devant le juge d'instruction. Ousmane Sonko nee na bi mu demee juge d'instruction bi, jël na rapport d'enquête interne bu gendarmerie bii wax ni affaire Adji Sarr Ousmane Sonko complot la. Nee na rapport ba, nee na ko bàcc ci table ji, ne ko juge Maham Diallo, rapport baa ngi nii bu leeral lépp, man de sama rapport. Waa gendarmerie ko def lu, général Tine moo ko def lu. Juróomi gendarme yu gradé, ka ca gën a tuuti la grade moo capitaine Touré min doon tuumaal ñoo tolloo grade. Ña ca des ñëpp ñoo leen gën a gradé. Ñoom ñoo def enquête bi, bind ko mu leer nañ ni procureur Bassirou Gueye moo leen soppiloo PV d'enquête préliminaire bi pour def ci luy tuumaal Ousmane Sonko, dindi ci lépp loo xam da koy setal. Mais lii lu leer la, complot bi leer na, ku ko doon werante kay yëf yi leer, en plus de la ca leeroon ci dossier bi avec le certificat médical. Léegi nag lii Pape Alé nag def mooy daa bàyyi ba Ousmane Sonko wax loolu ci conférence de presse am, moom mu dem nag ci Dakar Matin, dem nag traduire ko mot à mot, lire ko phrase par phrase. Maanaam sénégalais yëpp liiral nañ leen rapport bi, dégg nañ ko. Ku ko ci déggul, dellul ci surtout Dakar Matin, da nga dégg li Pape Alé wax. Loolu xas na rëcc ba pare, senn na te du Pape Alé ko njëkk a wax, Sonko ko njëkk a wax, xanaa dañ koo ragal. Waaw, léegi loolu lañ ko mere moom Pape Alé, li mu leeral li nekk ci rapport d'enquête bu gendarmerie bi, loolu moo leen metti ñoom. Looloo tax jàpp ko, da ñemewuñ koo wax. Maanaam jàpp nit li la metti waxoo ci, di wër-wëral di wax leneen. Ñoom nañ wax ci loolu. Ali Kalet ji mooy rapport boobu nga xam ne gendarmerie moo ko def, moo ñëw rajaxe dossier Sonko Adji Sarr. Kenn xalaatatul un seul instant naan da nga ciy jéem a jàppati kenn wala da nga koy yàqal dara. Loolu moo tax ñu jàpp ni lii moo leen metti, moo doon jàpp Pape Alé Niang. Nañu bàyyi Pape Alé Niang mu ñibbi këram, parce que moom journaliste d'investigation la, am na droit def ay investigation ci lépp lu nëbb, parce que loolu mooy rôle journaliste d'investigation. Maintenant pour wax ne lii moo tax ñi ngi wax sénégalais yi ni nañ mobiliser wu pour le 18 novembre. Nañu dajee le 18 novembre, def ngandam marche, jóge place de l'Obélisque bi ñu tuddee léegi place de la Nation, di dox, di def suñuy déclaration, di def suñuy slogan, di wax la lu métti ci réew mi, exiger ñu libéré ñi nga xam ñoo ne ci kaso yi, ñi nga xam ñoom ñoo ci jiitu woon ak ñi ci tegal. Nam commencé ca ñoom Papito Kara ak Cheikh Omar ak Cheikh ak Ousmane Diagne ak Cheikh Omar ak Abdou Karim, ba ci suuf, ba ñin mujj a jàpp, ba ci Pape Alé Niang ak garde corps yi ñëpp, ay raisons politiques moo tax ñu jàpp leen. Kon nag ñii la COLIDEP wax ne nañ leen leen libéré, di woo sénégalais yi ñu def une mobilisation exceptionnelle comme ni ñu ko defoon ci deuxième marche bi, nga xam ne ñëpp d'accord nañ ni lañ fa mobiliser bari na ba jéggi day wax. Ñun sax dañoo yéemoon, nañ ko ful ñetti yoon wala ñeenti yoon, ba buñ déparé sax presque ña ca kanam ak ña ca ginnaaw, presque place de l'Obélisque fees. Loolu lañ bëgg, sénégalais yi génn leen massivement. Toog ci kër yi di kaas yomb na, defal dafa def nañ li ñu war a def ñun, li ci des yéen a koy mottali. Ngeen ñëw def mobilisation bu rëy, sénégalais yi génn leen, bàyyi leen na leen jaral ngeen dagg seen liggéey, parce que xam nañ ni ñëpp dañuy taqale pour am lu ñu dundee seen kër. Loolu dëgg la, mais benn ngoon bi ngay muñ na la ko jaral nga ñëw place de l'Obélisque, ñu àndandoo def marche bu mucc ayib woon président Macky Sall ne réew mi moomu ko, jaay dooleem bi day jeex ci nii wala ci naa, parce que dénk ñu ko réew mi pour ñuy xotal ak di ñu xupp ak di ñu duma ak di jël police ak gendarmerie di ko jañse ci biir sénégalais yi, di leen jaay doole ak di leen tëj ci kaso yi. Loolu dafa war a jeex, te loolu ñun sénégalais rek moo ko mën a jeexal. Donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.